La ñu koy njëkkee réforme bi lu jëm ci référendum bi plutôt. 20 mars, c'est dans quelques jours. Mën nañu ne compte à rebours bi commencé na. D'ailleurs sax ca kanam may mun a, comme ni mu ñu ko diggee woon, dina indi ay leeral yu jëm ci 15 points yi ñuy dégg ci biir référendum bi. Tey ji nag L'Observateur xëy na ak président Macky Sall. Chérif, ñu ngi lire ci français ci une bu L'Observateur les détails du nouveau texte de Macky.
Waaw, dafa mel ni kon yéenekaay bi faram-fàcce na texte bi nga xamante ni moom la ñu soumettre askan wi ci 20 fan ci weeru mars boobu, jox ci xalaat borom benn xam-xam, moom it mu daal di ñëw bu baax ci li nga xamante ni moom mooy boobee texte.
Texte yooyu la sax, texte boobule yéenekaay yu bëri xëy nañ ci tey. Quotidien nee na contradiction au sein de la CDS sur le référendum, Macky divise la gauche.
Waaw, parti de gauche yooyu dañoo nekk ci benn kuréel bu ñuy wax CDS. Ñoom nag dafa mel ni bokkun gis-gis rek ci waaw wala déet ci référendum bi.
Macky lance ses campagnes, loolu la ñuy lire ci xëtu yéenekaay bi di Populaire. Ba tey mu ngi jëm ci référendum bu 20 mars.
Waaw, nee na président de la République moom it dina wàcc ci terrain bi rek daal di amal campagne li nga xamante ni moom mooy référendum boobu. Moom dina dellusi na ci ne mobiliser nañ ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci waa APR ak alliés yi ngir waaw gi daal di koy gagné.
Yéenekaay bi di Réew Mi, référendum boobule mu ngi ko tuddee un faux jeu.
Waaw, faux jeu la ko tuddee. Moom daal jàpp na ni référendum bi moom mooy faux jeu bi nga xamante ni daal jàpp na ni lépp loo xamante ni muy waa RTS it nañ ca tëddee naa daal jàpp na ni tëddeewul njaaxaanaay ci boobee campagne ak yu ni mel.
Ba ci Direct Info am na gëstu boo xamee ni def na ko ci texte yi nga xam ne ni ñoo wundu loolee di référendum bi. Les Sénégalais ignorent le texte qui leur sera soumis. Ñu ngi toll ci 3 semaines référendum bi.
Waaw, kon mu mel ni 3 ay bés ci des. Sénégalais nag réere mbir rek li nga xamante ni moom moo nekk ci boobee texte, ba tax kon yéenekaay bi di Direct Info daal di ci am ak jaaxle.
Réforme bi nag daf ci am ay ponk yoo xamante ni ñu bëri ànduñ ci, bokk na ci li ñu tuddee laïcité ak homosexualité. Zoom daf cee xëy ba ci Laas. Zoom ni la laïcité dans les réformes ne fait pas la promotion de l'homosexualité. Moukabaro lay wuyoo, moo nekk en phase ak kii ñu tuddee Moustapha Diop.
Waaw, noonu la, parce que dafa am ñu doon xiini mii ni ne laïcité boobu lëm und ëllëg mooy borom ñaari tur yi ñu daganal ko fii ci Sénégal. Wante buñ sukkandikoo ci kilifa réew mi, laïcité boobu loolu taxu koo jóg, wante tamit dinañ ko leeral kilifa diine yi ba mu dugg seen nopp.
Loolu sax dafa indi polémique ba yéenekaay bi Laas duñu xamal ni lu jëm ci polémique boobule ci laïcité ak ñoom seen, Macky s'explique auprès des chefs religieux.
Waaw, day dem ci ëttu këru diine yi, jàkkaarloo ak kilifa diine yi nekk Sénégal ngir leeral leen rek la tax a jóg laïcité bi, ak tamit information yi ñu véhiculé ay rumeur la rek, maanaam dañ koo fa for ci weewu boy, wante du luy dëgg.
Ki génne ay griffam, Moustapha Diop la ñu koy woowee. Loolee la Libération xëyee tey, Moustapha Diop, toute griffe dehors.
Waaw, Moustapha Diop muy di dénk wàllu microfinance ñëw na bu baax ci li nga xamante ni mooy référendum bi ak ngëneel li ci am. Moom jàpp na ni daal vie bi buñ ko daganalee fii ci Sénégal mooy Sénégal day gën a émergent.
Négociation pour la reprise de Transrail. Coowal Transrail nag fan yëpp ñoo ngi koy waxtaanee ci jotaayu xibaar yi. Moom la Témoin xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Bolloré compte investir 500 milliards de francs CFA.
Waaw, 500 milliards francs CFA, kon muy 500 milliards yoo xamante ni daal Bolloré bëgg noonu koo dugal leen ngir jëlaat raay bi tegaat ko ci yoon ba nga xamante ni nam meloon ci Sénégal moo gën koo mel.
Ab audit bu am ca IPRES, loolu la Grand Place xëyee tey ci xëtam bu njëkk.
Waaw, dafa jox kàddu gi rek ki nga xamante ni moo jiite IPRES di Mamadou Sy Mbengue moomu. Moom nee na daal bañun ñoom ñu daal di auditer kër gi, càmbar ko, ndax amul lenn lu ñuy du reprocher seen bopp.
Le reste des yéenekaay, je laisse le soin à Mohamed Ndiaye de faire son xóotal. Merci beaucoup Chérif, tu as le temps encore de faire ton petit ndekki et puis de.